Li mu wax nag moom Cheikh Bamba Dièye ba indi coow li mooy tuuma yi mu teg ci ay kaw magistrat, lim seeni tur. Loolu noo ko gisee?
Waaw, mais xam nga tuuma yooyu, d'abord tuuma yi dañuy wax kan moo ko wax. Cheikh Bamba Dièye dafa am nu mu bindoo. D'abord du nit ku excessif, ku am yar la, ku am teggin la, moom lañ ko xamee bi muy politique ba léegi. Mais bu àggee ba fii am na lu tax mu def ko.
Coow li kay mooy ba xam war na koo wax wala waru ko wax.
Ci laay jëm si.
Est-ce que juumut mbaa tooñut?
Waaw, Ki tooñ ak ki juum, ki tooñ ak ki juum, kooku kii atte moo ko wax.
loolu mooy laaj bi.
Man mënuma wax ne tooñ na wala tooñul, du suma cër. Mais dama lay wax ne ki wax moom moo yore kaddu réew mi. Te loolu mu wax foofu, man toog naa mu toog ay nit wax ko. Te ba ñu koy waxuñu ci rajo, dañu janoog tribunal bi, cour bi wax ko. Maa ngi toog.
Loolu kañ la woon?
Ci procès bii.
Procès Khalifa Sall.
Ci procès bii. Ci biir salle bi. Ñëpp toog, journaliste yéen a ngi toog. Salle bi yëpp jóg, rajo Cheikh Bamba Dièye wax la salle bi wax. Te boobu temps président cour bi moo nga fa, cour baa nga fa, gendarme yaa nga fa, ay médecin nga fa. Mooy une partie section peuple ba fa nekkoon, ñoom jóg nañu ne lii d'accord nañu fi, ñii de lii la. Moom wax nañ, moom wax na loolu. Ngoonte woon Cheikh Bamba dafa nekk l'écho, dafa nekk micro, dafa nekk porte parole peuple bi, wax ne peuple bi ne lii ñu nekk de baaxul ci nguur goo xam ne gi ak ay attekat yoo xam ne dañ leen di ger. Te wax bi am na dañ ko wodd. Xam nga kan la? Ñi nga xam ne ñoo ko nekk di magistrat yi seen bopp jóg nañu wax loolu. Lii dafa yàgg. Maam Adama Gueye yàgg na mu ne attention, ñi atte de bari nañu ci ger, parce que maa ngi dossier boo xam ne ger am na ci. Waaw, bu ñu demee nag ba ñi nga xam ne ñooy avocat yi wax ko, ñoom ñi àtte ñu ne seen justice bi de amatuñu indépendance, exécutif bi daf leen yeew di leen waxloo ak di leen defloo. Moo lay wen ay la yéwén kenn tamit il faut moom kenn ko wax. Boo waxut waxuma ndax ragal, mais nañu bàyyi Cheikh wax mi nga wax bi nga xam ne moom le peuple sénégalais yi wax. Mooy justice bi amatul indépendance ci wax ju ñu wodd.